Salaamatan daara matan, maa leen ziar moo ko internetu Fekh TV. Ah, yéen a ngi wàcc seen guddi àjjuma. Guddi àjjuma yéen a ngi ciy ànd ak soxna Aji Saliou Baye Fall. Ma ñëw tey fii ba Mariste, fegoog sama benn jëwrin muy yëngu ci sikkar, di taalibe Baye Niass. Moom laa seesi tey fii ci Mariste, dégg ko sama micro, waxtaan ak moom, waxtaan ak waa àddina. Jëwrin, maa ngi lay ziar.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, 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 Allah, la ilaha illallah, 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 Allah, la ilaha illallah. Wala yaku kisru dini haza muhibbina bali lubi lubi lu bi mahda aqai sara tayfu wahnan, sara tayfu wahnan wa kittu li hubbi atiru istiyaqan wal gharamu balai wa kulluhum wa laylahu, wa kulluhum wa laylahu fa barama mubtalan bi ahmada khayri nas hayni bai wa min qasadin jaro bayna wa min qasadin jaro alayya wa innani mubarizu akrani awana shibai la ilaha illa Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ziar ñëpp, di tatagal, di delloo ziara ak ndokkeel suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo waa Fekh TV ñëw gane si ma. Si présenté sama bopp nag, dama naan benn jaamub Yàlla bu xeebu laa rek. Ñu may woowee Baye Sow. Ma nekk fii ci Mariste, ci Dalifort. Ñu bëri xam nañ ma, mbokk taalibe yi. Ñuy yëngatu ci tudd Yàlla. Nekk suñu passion, nekk suñu loo xam ne mooy suñu lépp, mooy suñu lekk, mooy suñu naan. Ànd ak loolu yëpp, ñu ngi ziar mbooleem waa Sénégal, waaye nag di wax ne waa fi buyuuta min abwaabiha, ñu duggee néegi ci bunt yi. Kon ànd ak loolu yëpp, ñu ngi ziar borom kër gi, sama waajur bu góor ak sama yaay ak sama mboolem mbokk. Waaye nag ci buntu bi nga xam ne moo ñu taqee mooy buntu Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass. Waaye nag mënuñ tudd fayda tijaaniya, mënuñ tudd tarixa tijaan wala ñun ci luñ bokk te ziyaara ñu suñu xalifa Mawlaana Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Ñu ngi koy ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, di ziyaara suñu porte-parole Cheikh Mahi Ibrahima, Cheikh Mahi Aliou Cissé, di ko ñaanal Yàlla, ak imaamul akbar Seydi Aliou, Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé. Di ziyaara mboolem waa Medina, mboolem muqaddam Cheikh Ibrahima yi, mboolem taalibe Cheikh Ibrahima, mboolem kii wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ak mboolem kilifa diine yi nekk Sénégal. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, di leen ndokkeel bu baax, bu beneen yoon ñu ngi ziyaara.
Amin, amin, amin. Ndeysaan, am na solo, macha Allah, nuyoo bi am na solo. Jëwrin, maa ngi lay ziaraat bu baax yow tamit, di leen fàttali rek yéen a ngi ci seen émission guddi àjjuma. Guddi àjjuma na tey dafa ñëw ba Mariste seet suñu jëwrin bi nga xam ne kenn doot ko présenté, dèjà moom rek présenté na boppam. Waa jëwrin, su ma la doon laaj tey kan mooy Mame Baye Niass?
Waaw, alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdallah, wa radiyallahu an sahibul xatmi wal katmi Abil Abbas mawlana Cheikhna Ahmad Tidiane alqahili la yasrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min ladun adama ila nafxi suur, wa radiyallahu an sahibul faydati mawlana Cheikh Ibrahima Najbul Haaji Abdullahi Niass allazi qaala Awjadani haqqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Wa baadu, nuxayyikum jamian bi taxiyati islamiya ala wa assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ya aimata cheikh, uhduri lana bi hada almahdari wa taqtifi bi nazaratin taqti lana bi zafar. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di leen wax ne wax ci Cheikh Ibrahim, loolu dama naan diis na ci sama jëmm ju xeebu gi ma wax ci nit ku toll noonu, muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Wax ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, damay wax ne yomb na ci kaw rek nga ne ah, Baay de, luñ ko mën ci seedeel de, jullit bu baax la woon. Ndaxte ba mu génne àddina, bañ koy seedeel Seydi Alioune, dafa taxaw rek ñu ne sëriñ bi daal jullit la woon. Waaw, ndax kan mooy jullit? Loolu moo jar a laaj. Waaye nag bu ñuy wax ci Baay, bu ñuy wax ne ci mission am ci kaw suuf, dañu ne Baay cheikh la fi kulli manazil, maanaam sëriñ la ci bépp fànn. Borom mboolem fànn xam-xam yi Baay daf ko peeg. Fépp foo laal rek, ni ci wàllu xam-xam, ni usul, mantiq, balaaxa, ba ci ulamaawul tajwid, boo ñëwee ba ci ilmul hadis, xam-xam boo laal Baay daf ko peeg. Ndax kuñ ne firi na kaamil ba mu jeex ci dundam, kenn xamul ñaata yoon la ko def. Di wax ne danoon lal dars, bu lalee dars, day xool jataay bi, naar yi bu ñu ëppee wala étranger yi, mu def tafsir ci kalima arab. Bu dee olof yi ñoo ëpp nag, mu def tafsir ci olof. Moo tax nga gis ne am na benn ingénieur mauritanien bu def benn application ci benn téere Cheikh Ibrahim bu mu bind. Moo nekk Riyaadu Tafsir. Baay dafa jël waxi Baay yi ci tafsir yu mu tafsir ci olof ak Baay tafsir yu mu tafsir ci arab la dajale. Yow boo bëggee rek déglu, yow yaay xool kalima bi lay neex nga déglu tafsiram. Ba pare ñu mool ko def ko téere mu nekk ay tomi tom. Kon loolu dafay wane ne sëriñ la boo xam ne borom xam-xam la. Ndaxte ku taxaw ne dinaa def tafsirul Quran, loolu como du ko def. Parce que da ngay peeg mboolem xam-xam, ndax tafsir boo koy def, borom xam-xam yi xam nañ li may wax, da ngay indi ay xadis, da nga ko teg fu dëgër, da ngay indi ay siira, di nga xam histoire, un historien li nga ko doon. Waaye nag grammaire, li ñuy wax grammaire, orthographe, conjugaison, yooyu yëpp da nga koy peeg. Voilà, moo tax nga gis ne Baay sëriñ la ci seexu taalim la, maanaam sëriñ bu xam la. Waaw, waaye nag seexu tarbiyat. Ay Baay boo ñëwee dalay tarbiya. Waaw, te Baay tarbiya bu muy def nag, tarbiya boobu rek moom après dañ ci dugg incha Allah. Waaye nag seexu tarqiya la. Ndax boo ñëwee ci moom ak ko mun a doon, boo jaaree ci loxoom da nga mat sëriñ. Waaw, même su formé kenn nga jaar ci loxoom da nga mat sëriñ. Ba ci ay taalibeem day feeñ ci ñoom. Parce que sëriñ la bu matee sëriñ yëpp. Ba pare Baay, bu ñuy wax ci dimension internationale am, loolu gis nañ ko. Tey foo génn Sénégal, da ngay gis ne Mawlaay Cheikh Ibrahim dafa yëkkati drapeau l'islam. Parce que wax na ne: alawtul bihaara zairati wa innani alawtul xura wal mudna bal jibala arumu ridal baari bi nusrati diinihi wa ubrizu lil jiili jadidi misaala. Nee na tukki naa tukki yoo xam ne, wala yéeg naa jël avion tiim montagne, jël naa gaal, jël naa train, oto, loo xalaat Baay war na sax daaba. Ngir lan? Mu ne arumu ridal baari bi nusrati diinihi. Mu ne ngir lan? Ngir liggéeyal diina lislaam. Mu ne nag wa ubrizu lil jiili jadidi misaala. Kon kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Dundam bi yëpp daf ko def ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dundam bi yëpp daf ko def ngir liggéeyal diina lislaam. Parce que moom daf ne mission ci kaw suuf, wal ummatu hasbi fiihim an asooqahum ila qadratil bari rahimi ilahina. Mu ne sama mbébét ci xeetu Yonent Yàlla Muhammad mooy ma jël leen, ommat leen, dégg nga, yóbbu leen ci pays bu sell bi, te mooy pays xadaratul qudsi. Kon mission Cheikh Ibrahim annoncé nañ ko laataa ñu ñëw. Parce que ñun ci tarixa tijaan lañ bokk. Te fayda tijaaniya dafay firi, firiwut lu dul sell, fayda firiwut lu dul sell. Waaw, boo gisee tarixa tijaan yi ñëw na, indi na laazim, duñ fi bàyyi, du fi bàyyi fekk. Waaye nag Cheikh Tidiane, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko promettre woon benn mbir, mooy fayda tijaaniya. Cheikh Tidiane nag wax ko ci mujj dundam, ci ifaadatu ahmadiya, mu ne taxti faydatun ala ashaabi xata yadxuluna naasa fi tariqatina afwajan, taxti haazil faydatu wannaasu fil gaayati ma yakununa min addiqi wa shiddati. Mu ne faydu dana ñëw ci sama taalibe. Mu ne faydu boobu bu ñëwee, mu ne di nga gis mbooloo mbooloo yi di ñëw di dugg ci sama fayda boobu. Te loolu gis nañ ko ci Baay. Mi ngi mel ni Nga gis rek ñu ne la fayda, boo koy firi rek mooy abondance ci français. Maanaam tey liñ ko mën a misaal, bàyyi liñ ko misaal, daf ne teen la goo xam ne du ŋàcc mukk, baag la boo xam ne du bënn mukk, ngooj la, ngooj boo xam ne du dagg mukk.
Foofu la jaaree sax di la laajee lan mooy fayda.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, fayda, boo déggee baatu fayda mooy bëbb mbëbb, maanaam li nga xam ne dafa fees ci bay tuuru. Waaw, moo tax sànq ma lay misaalal, ma ne la boo amee teen gu dul ŋàcc, baag bu dul bënn, ngooj bu dul dagg, waxambaane boo xam ne dana root du sonn, te day root di sonn di sotti ci mbalka. Mbalka bu fa feesee lan lay def? Dafay wal. Kon fayda moom mooy wal boobu ñuy wal. Moo tax fayda tijaaniya fépp foo ko yaakaar rek dana fa dugg. Parce que Baay def ne wa biya yurfaul jawrul azimu wa innahu, mu ne bi faydiya yanaalu diini rafa liwaay. Mu ne feebari àdduna bi ci man Baay lay wére. Mu ne nag bi faydiya yanaalu diini rafa liwaa yi, mu ne ci sama faydu bi ci la diine lislaam bi yëkkati ko. Waaw, parce que boo tegee foofu sa tànk, ma ne la Baay def ne moom mission du Sénégal. Waaw, parce que kano bu rëy bii dóor fu sori lay sànni. Waaw, loolu lañ ko misaalee. Maanaam li mu yor xajut Sénégal.
Ndax gisoon nañ fayda bi jaraloon na ko lu ne. Ba ci li ci mel ni Nigéria, ku ne xam ne dañ fa daan dem di guerre. Ay guerre amoon fa. Léegi dem na ba ci nga xamante ne ni taalibe Baay rek ñoo fay nekk di tudd turu Yàlla bi.
Alhamdulilah. Ci côté boobu sax dama lay wax ne la manifestation bu gën a mag ci àdduna bi, bu ñu waxee coupe du Makka, coupe du monde, Baay manifestation bii am Nigéria, manifestation boobu moo ëpp ci àdduna bi. Parce que lu tuuti tuuti duñu naan lu ëpp 8 millions danañ fa teew. Parce que Baay lu mu am ci taalibe ci Nigéria, ñu ngi estimé à plus de 60 millions de disciples de Cheikh Ibrahim. Te loolu sax dépassé na ko. Parce que bu ñu nee jullit ñi rek, boo jëlee jullit yi nekk Nigéria, ñu ne à 75 % c'est des disciples de Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Te lu lay firndeel loolu mooy Baay lu mu fay dajale ci mbooloo, gouvernement bi sañu ko dajale ci mbooloo. Parce que kii dajale ay 8 millions ci benn nit, ci benn place, ci benn place. Ba pare lu ci gën a garaaw mooy ñaari gàmm mooy am Nigéria. Abuja dañuy def gàmm. Parce que ñoom xëy na seen stade ak seen mbooloo bëri na. Ak dëkk bi aye.
Ak Baay li ko fayda bi jaraloon, da nga xamante ne nii mën naa ne international sax, foo dem da nga fay fekk taalibe Baay yi ñuy sikar.
Danaa ñëw foofu.
Surtout loolu.
Ne la gis nga guerre yi nga doon wax Nigéria. Boko Haram ñëpp xam nañ ko. Waaye at yi yëpp yaa ngi gis attentat yi muy def. Waaye manifestation Baay Ñas, Mawlidu Cheikh Ibrahim bu amee, doo dégg Nigéria ñu ne bal tàkk na fa. Parce que ñoom dañ ne ñoom Baay juddu bësam bi, ñoom bu ñu ñëwul aar nit ñi, bu ñoom ñooy ñëw di rey nit ñi. Kon nga jàngee ci ne Baay radiyallahu anhu dem na sax ba ñëpp a ko nangu. Ci fi wax na la lii fayda jaraloon Baay. Fayda tijaani wax naa ne la léegi ne la fayda la Baay wax na ci wala matu fayda fii zuhuri haazil fayda. Di wax ci ikma fayda. Lan mooy fayda? Lan mooy njëriñu fayda? Xam nga dafa baax ñu xamal ko nit ñi. Fayda tijaani Baay def ne ñëw lu dul delloowaat imaan yi ci xol yi. Xol yi nga xam ne tàmbali woon nañ rot, seen imaan di rot wala dina sax. Parce que boo déggee ci wax ji, taxtil haazil faydatu wa naasu fil gaayati maa yakunuuna min addiqi wa shiddati. Dafa ñëwoon fekk faydu bi dina fekk nit ñi ci xat-xat. Te Baay ba muy woote faydu 1930 la. Tombé na ci crise des années 30. Te am na jullit ñoo xam ne nattu yi bu bëree rek, à chaque fois dañuy sax dañuy dem ba bàyyi seen diine. Gis nañ ko fi. Topp beneen diine.
Dëgg la.
Ngir ne ñoom jafe-jafe àdduna moo leen ko yóbbee. Tey gis nañ góor jigéen ñi. Tey gis nañ franc-maçon yi. Waaye nag Baay dafa ñëw yeesalaat iman googu. Maanaam jamono ju nekk Yàlla dina indi benn mujaddid boo xam ne du indi lu bees diine, waaye dafay ñëw ngir yeesal diine lislaam. Parce que diine lislaam Voilà, diine la goo xam ne jamono ju nekk mi ngi mel ni yére bi nga xam ne da nga ko sol.
ci bi jamono bi gënee métti.
Boo ko solee bu yàggee rek nga gis ne poussière yi dañ ko xaw a tilim. Waaye nag da ngay gis ne fayda day ñëw. Ba Yàlla dafay yónni nitu Yàlla boo xam ne dana ñëw yeesalaat iman yooyu ci xol bi. Bàyyi fayda tijaane mission la ci kaw suuf. Parce que dafa ñëw ngir lan? Ngir jël nit ñi àggale leen ci Yàlla. Moo tax mu wax ne fala ahad yasduru nii maa rafallah sumat. Mu ne man képp ku ma jublu rek àgg ci Yàlla. Te loolu ñun xam nañ ci dara. Waaw, xam nañ ne Baay lu mu yor du caaxaan. Nit ñi sax dañ ne taaliba Baay ay wér du jinne lañ yor, ay wér du dof lañ am.
Ndeysaan.
Ay lu nekk da nga ko dégg. Moo tax sànq ci wëy bi maa ngi naan la wa min xasadin jaaro alayya wa innani mubarizu akrani amama shiba. Baay mu ne mboolem kañaan rek, man Baay Sànni wax nañ ma ko. Lu dul ne baay mii dafa biir. Amul luñ ma waxul ci lu bon.
Ndeysaan.
Dafay yàq diine. Dafa sos lu bees ci diine. Lu nekk waxal nañ ko ba tey, tey la Waalo gën a aay. Waaye nag démb moo di tey. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu wootee lislaam, lan nga gis ay mbokkam ñoo ko génne. Ñu mu gënoon yaakaar ne ku diine bu moom bu nekkee ci mission am, nit ñi dañ ko jàppale, ñoom ñoo ko dëdd.
Ndeysaan.
Waaye nag bàyyi boo gisee wéyam bi. Mazaxu jildi jihaaran axrajooni min makaani duna zanbin xayra hani, mu ne hubbu Taaha fi jinaan. Mu ne nag génne nañ ma, mazaxu jildi jihaaran, mu ne tuur nañ sama deret jahran.
Ndeysaan.
Mu ne nag axrajooni min makaani, génne nañ ma sama kër baay. Mu ne duna zanbin xayra hani, mu ne du lu dul xubbu Taaha fi jinaani. Mu ne ngir bëgg gi ma bëgg liggéey Yonent bi ak bëgg ko liggéeyal.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Jël ma jangan jangee ma, tuur sama deret, génn ma sama kër baay. Moo tax te moom tax xamuñ ñi ngi koy génne. Waaye junj na leen ci woyam bi ne inna nii qablal baraaya hubbu soxlul janaani. Mu ne man, mu ne njëkk balaa Yàlla di amal dara. Mu ne nag hubbu soxlul janaani. Mu ne sama soxla waaye xol moo nekkoon bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo yéen kooku bu ñëwee ci kaw suuf ba koy xañ loolu, loolu xam nga ne du mën a dem. Parce que Baay daf ne fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani, mooy sama lekk, wa sharabi mooy sama naan, wa huwa diini, Yonent mooy sama diine, wa jinaani mooy sama ajjana, wa huwa unsi wa huwa kanzi wa amini wa amaani.
Bu ko defee nga sikkar rek, ñu daal di déglu sikkar bi.
ببرق رؤوف حسبي به وكفاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
حسبي له ومرامي وقال بي كلاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
ربي فدارق بيا سرعة دون تواني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
قلبي لها
مرامي
وقال بي
كلها
ربي فدارق بيدا سرعة دون تواني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
تثبتن الآدي ولا توازي جناني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
الفؤاد كشاق ولا تصير كاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
وتصفي لي كل شكوى وتهدئ الأماني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
بجاه خير
البرايا
وجاه سيد
تجاني.
وجاه سيد وآسي ولي آل مكاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
حاجي أبد إلهي بقي طول أواني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
رقيا المقام سرعة في زماني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
ولا بإرث أصولي سرعة دون تواني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
فلا تؤرد سوائي قائل لآلمان.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
أسكي سلام سلامي على زعيم جنان.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
فالعبد مناهم إرقابهم القبان.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
سلام سلامي على زعيم جناني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
من بعد كنا لسحابي بدا كلاني.
حسبي بي وبتاها حسبي بشيخ تجاني.
ضيق أولادي وعذابي وإعدادي وسيفي بين أضدادي ومروء ورياني.
فمن هذا أراد وعذابي وإعداد وسيفي بين أضدادي وهو راهي وريحاني.
شيخ ناصر الهدى لأباب وللهدى ثم إلى أبدان إمدادا بإحسان.
فمن هذا أراد وعذابي وإعداد وسيفي بين أعدادي وهو راهي وريحاني.
ألونا منك أقرابا وأبدالا وأندابا ومنهما جاء أقطابا فيرلا رؤيباني.
فمن هذا أراد وعذابي وإعداد وسيفي بين أعدادي وهو راهي وريحاني.
إبراهيم قم هذا مقيم من
قد هذا
على الذي لكم لا ويرجو سبقا.
عني فمن هذا أراد وعذابي وإعداد وسيفي بين أعدادي وهو راهي وريحاني.
من تاكك الماس على المشواكم الماء وأن لغاية الغوص وإلى القرآن.
فمن سيق أرادي وعذابي وإعداد وسيفي بين أعدادي وهو راهي وريحاني.
وداد لا قطب أدناني وأبناني وأبقاني ويامي في أزماني وخيراني وهيماني.
فمدها سيق أرادي وهذا وإعداد وسيفي بين أعدادي وهو راهي وريحاني.
عيني عيني محبوبي ومأكولي ومشروبي ودادنا قلبي مرهوبي بأسفار وأوتاني.
فمدها سيق أرادي وعذابي وإعداد وسيفي بين أعدادي وهو راهي وريحاني.
وداد لا قطب أدناني وأبناني وأبقاني ويامي في أزماني وخياني وهيماني.
فمدها سيق أرادي وهذابي وإعداد وسيفي بين أعدادي وأراهي وريحاني.
قابل فيه أزواقا وأسرى فيه أنسا وساوي فيه أوراقا أياما مثل أيام.
فمدها سيق أرادي وهذابي وإعداد وسيفي بين أعدادي وأراهي وريحاني.
بدمع فوق صعوبي وجائنا فوق يعصوبي لنا إلى قلبي محبوبي ومثال لأسراري.
فمدها سيق أرادي وهذابي وإعداد وسيفي بين أعدادي وأراهي وريحاني.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo. Dafa mel ni waxtu bi dañoo daal di dab nag, loolu moo tax sax ñu gàttal affaire yi. Su ma doon laaj tey diggante maam Khalifa Niass ak suñu maam Baye Niass, nga xam ne daan wax sax naan maam Khalifa du sama mag, sama sëriñ la, ndax ni mu ko fonkoon ak fi mu ko teg.
Waaw, alhamdulilah, beneen yoon di wax nag ne ñu ngi leen di ndokkeel beneen yoon, di kontaan lool, di wax ne damay wax ne Mawlaay Cheikh Ibrahim ku pare ci boppam la. Waaye daf ne na taktu taa'iran, na taktu shakiran. Mu ne alhamdulilah na taktu taa'iran, mu ne dama judd rek laa. Mu ne nag maa kunta faxran, waxuma ko ngir pukkar, bal na taktu shakiran, dama ko wax rek ngir sant Yàlla. Kon kooku juddu laa dafa am jikko yu nii, Véhiculé parce que Baye dafa ñëw pour defere. Kon moom bu ñëwee rek da ngay gis ne mboolem xaalam bi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ma yonent bi Yàlla daf ko ne ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, dama la bind ngir nga nekk yërmande ñeel mbindeef. Te Baye radiyallahu anhu dafa ñëw nekk waaris Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw doon ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Baye daf ne moom ku muy woy de moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lefam mu ne yonent bi wasal abdu faani laysa fii baqiyatu wa ma huwa ila al Mustafa lil munaani wa ma huwa ila ahmadun wa muhammadun wa ma huwa ila ma wala waqaali. Mu ne moom jeex na tàkk, boo ko xoolee doo gis ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moom jeex na ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag jeex na tàkk ba boo ko gisee doo xool pour Cheikh Tidiane, jeex na tàkk ba boo ko xoolee da nga gis ne Baye du fa nekkati fa sax, mboolem lépp labal na ko ci kenn Yàlla. Kon maam Xalifa mooy taawu maa laaj Abdoulaye mi nga xam ne Baye waykat bi dafay wax naan musta dem kër, musta jóg kër baayam faraw ci lislaam, benn sëriñ musu fay wax ne dem na daara. Nga gis ne Baye radiyallahu anhu jàngeewul fenn lu ci keppaaru Baye. Maam Xalifa nag nekk taawu kër gi. Kon nga gis ne seen xalaat lan la, mag rakk. Moo tax moom sax muy wax comme wax ñi nga wax mais du sama mag rek waaye sama sëriñ Parce que ki nga xam ne sa magu daara sa sëriñ.
Sama sëriñ la, ndeysaan.
Waaye Baye Yàlla daf ko may nag benn, dama wax dama ko tuddee sax karaama, waaye Yàlla daf ko may benn may boo xam ne loolu moom ci wetu Baye, Baye moom la mujjee gis ci doomam. Ba mu gannaaw ba mu dénkaane ñëpp, Baye la mujjee gis tëjee moom. Moom la wéykat bi wax naan lañ ko wax duñ ko wax ci mbooloo, Yàllaa ko mbóotal. Nga gis ne Baye radiyallahu anhu digganteem ak maam Khalifa diggante bu yaatu la. Bu ñuy wax ne Baye dafa bëggoon maam Khalifa ba nettali nañ ne ba maam Khalifa ba mu génn àdduna keesam ponkal ay ponkal ñëw nañ pour yëkkati ko, ñu ko yëkkati. Waaw, parce que boobu maam Khalifa karaama moom rek dafa yéem. Maam Khalifa moom daf ne moom musta xàmmee moom fu mu déggee arab.
Ndeysaan.
Moom comme jàng ni arab ni moom.
Jàngul.
Waaw, moom nee na jàng na sax, waaye moom nee na xàmmeewul moom fu mu déggee wulee arab. Parce que ki nga xam ne ba muy judd dafa indaale turam. Waaw, ba pare yaayam tudd Aminatu, papaam tudd Abdullahi, moom mu ñëw tudd Muhammad.
Ndeysaan.
Maam Khalifa Muhammad Ibnu Alaaji Abdullahi la tudd. Muhammad Yeneen bi lañ ko tuddee directement. Moo tax mu ne moom dafa am cër bu rëy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo gisee tagg ni mu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne aalam islam yi yëpp gis ne dañ ko nangu. Gis ne amoon na benn temps yi ñu doon seet seetaatal woy yi, nga gis ne moom woyam ñu jël ci université yi mag yi boo demee moo koy fekk. Kon kooku borom xam-xam moo tax xalaa ak Baye entre mag ak rakk la, waaye nag entre sax sëriñ la ak parce que Baye radiyallahu anhu moom Baye kenn.
Ndeysaan, billaay kenn ma taw suñ dee wax ci moom tey fi la ñuy fanaan. Macha Allah, am na solo.
Cër la, cër bu ko jox.
Dëgg la.
Bu ne parce que loolu yàgg na fi. Nga ne diw kat du sama sax mag waaye sama sëriñ, sama sëriñ la.
Sama kilifa la,
Waaye Baye nag moom daf ne musta jàngee kenn lu dul Baye moom mujjee dalal dars bu mu jàng.
Ndeysaan.
Te waxam jooju waxat tama fàkki inda maxdumi waxat tama jamiu rijaali xaw mu ne man sama fàkk mag ci sama bés. Mu ne mboolem góoru xaybu yi ñëw nañ jaayante ak man sama ron. Góoru xaybu yi ku dul góoru ku dul jigéen rek, yow kuñ ne jigéen nga moom doo ci Parce que rijaalul xaybi la wax.
Bokkoo ci.
Góoru xaybu yu dëdd mooy ñi dee ñi ñëpp. Mu ne ñëpp ñëw nañ jaayante ak man ba mu juddoo. Kon kooku may la koo xam ne maa leen koy wax juddoom rek dañ ko annoncé. Nagam nañu annoncé woon juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, annoncé ko juddu Cheikh Tidiane, moom juddoom dañ ko annoncé. Mboolem waliyu Yàlla yëpp am nañ karaama, am nañ may. Mboolem yeneen yëpp am nañ mu'jiza. Waaye Baye mayam nag moom képp ku mu gis da lay cëral. Waaw, képp ku mu gis lay màggal. Ba benn waaye Baye benn Cheikh Mahi Cissé mi ngi ne Baye moom mënta fiir ci benn waliyu Yàlla parce que dafa xam lu mu am ci Yàlla.
Ndeysaan.
Parce que waliyu Yàlla bu xamee cër bi ci Yàlla, bu fiiree rek kooku ba léegi dese na.
Dëgg la, ba ci maa ngi dégg sax digganteem ak Sëñ Fàllu ni ñu meloon ñoom ñaar.
Alhamdulilah, ñu gisee Baye mboolem këru diine yi dañuy wax ne Baye daf noonu taal otoom. Mawlana Kii chauffeur bi, Cheikh Jibril bi génn naa àdduna, ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko. Dafay wax ne Baye daw na lu mat lu ëpp 10 000 kilomètres ci biir Sénégal di seet sëriñ si ak fépp fu borom daara nekk, ba ñuy wax code de la famille di ko jéem a tëral Sénégal. Baye daf ci joué rôle bu rëy ak sëriñ si. Kenn mënut a wax Sénégal fii Baye war na ma jikko bi wala defee na mukk, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul jot boobu. Kon boo nekkee ndonom nag, nekk waaris, yow doo am jotu gëstu, doo am jotu tontu, parce que ku mat dëgg kooku day jëlale.
Nga ñëwal ma ci diggante sëñ Fallou ak Baye, nan lañ meloon ñoom ñaar?
Sëñ Fallou ak Baye, ñun de fekkewuñ seen jamono, ndax gis gaa yi xale nañ, waaye luñ dégg suñu kilifa yi ci wax, diggante bu yaatu la, maanaam bëggante nañ bëggante bu wér, ba ñuy wax ne Sëñ Fallou, nit bu ñëwoon bu koy gunge donte Senghor sax du génn Touba. Waaye ñu ne Baye nag moom, Baye Sëñ Fallou da ko doon gunge ba génn Touba.
Ndeysaan, ndax nañ bëggantee woon.
Ne ko nag gis nga, ñu ne mu ne ko fii may yem ak yow, fii ma fi yem ak kenn, parce que fi ma yem ak yow, fi ma toll, kenn amu ci toll, kenn tollu ma ci. Waaw, loolu day wane ne gis nga lislaam, diine lislaam mooy Waaw, innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñi ay mbokk lañ.
Dëgg la.
Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Ngëp leen ci buumu Yàlla, bu leen tàqale. Yonent bi victoire bu gën a rëy mooy jullit ñi nekk benn. Bàyyi nag moom mission boobu, parce que ki woo ki ne moom daa ko wax ci wafaati sarfu li zikri salaatan wa madhan lil kawsari layla. Mu ne samay waxtu aw ma temps, mu ne sama lépp jaay naa ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ci tagg Yonent bi de ci laa rawee. Mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax naa la, nee na mooy lekkam, mooy naanam, mooy léppam. Moom nee na wax jooju sax sara mu ne waxatama fatxi inda max gi waxatana jamil daal kay mu ne fa maa xatama fi sharqi wal gharbi faqadan ilaa maqadan bilaali sawi sawi. Mu ne nit ñi ñi ngi daw di dem Màkka, waaye xentu wuñ lu sama ban. Ñi ngi daw di jubali Màkka, waaye xentu wuñ lu. Mu ne nag lu tax ñu ne ko, ba mu waxee loolu, ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne sara sirruhu fi haykali ruuxaani. Mu ne nagam sirru Yonent bi rogalaat si maam Cheikh Ibrahima. Moo tax xoolal jëmmi Baay bi rek, xoolal lii. Dafa roy Yonent bi lépp, kaala gi. Yonent doon kaalawu, Baay ñëw di kaalawu. Mais Yonent bu amoon bët la, Baay xoolal bëtam. Mais Yonent bakkanam dafa yëkkati ko, waaye dafa yàqu. Waaw, xoolal bakkan Baay. Mais Yonent ku doon yar faas la, xoolal faasu Baay. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon yax la, parce que képp ku mu toogaloon moo lay sut. Képp ku ñëwoon jotaay bi, moo lay tiim.
lu mbooloo bari bari, Ndeysaan.
Waaw, waaye nag bu ñëpp toogee moom mu nekk digg doom. Waaye Baay ko amoon yax la, ndax mbooloo lu mu bëri bëri da ko seen ci mbooloo. Ndaxte Baay fàggu jaam la, dafa ñëw yeggali mission ya, mission bi nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, moom la Cheikh Tidiane bàyyi. Te moom ak Maam Khalifa, comme ni ma la laaj sànq, seen diggante du dul mbokkoo ci diine, du dul mbokkoo ci deret ak xalaafa bu rafet, comme ni ko amee Sëñ Fallu. Ñoom ñaar ay mbokkoo lañ ci diine, àndoo ci diine, parce que ay jant yi feeñ ci diine, loolu boo leen àndul.
Wallaahi.
Da ngeen war a ànd.
Ndeysaan.
Ànd boobu nag mooy doole lislaam. Baye il a très tôt compris cela. Moo gis voyage yi ñu doon def, gis ne dem na, bokk na ci congrès islamique bi gën a rëy ci àdduna bi yoo xam ne Baye membre la ci. Waaw, ñu ngi ne en 1967, su ma juumul ci date bi, Baye man nommé nañ ko membre ci décision yi ñu jël ci wàllu islam ci àdduna. Ba gis ne Baye nommé nañ ko membre ci université Caire. Waaw, maanaam ñi nga xam ne reconnaître nañ seen xam-xam te mën nañ sukkandiku ci ñoom, ci seen i wax, ndax fa lañ ko joxee titre Cheikh al Islam. Caire lañ ko joxee. Nekkul ne Cheikh al Islam bi ñu tudd nii rek tappal ko, déedéet, parce que Baye dafa matale fépp. Parce que wax na ne wal abdu qad laqiya aynal ilmi wa jaahu al ismu bi duni wax. Mu ne jaam bi, wala jaam bi dem na ba daje jëmmi xam-xam. Mu ne nag ma am ndigal wóor tasaare xam-xam boobu. Moo tax mënul woon yem Sénégal. Tukkeem gi dafa ñëw ngir yeggali mission boo xam ne mënut a yem Sénégal. Parce que yow mbalka boo xam ne dafay tuur rek. Sénégal mënul génn. Waaye nag ala kulli haalin, Baye nee na sama fayda bii de, ah, dana teg mboolem frontière yi, dana teg mboolem affaire yi.
Am na solo. Ma leen di fàttali ne rek yéen a ngi woon ci seen émission Guddi Àjjuma. Guddi Àjjuma nag yéen a ngi ciy ànd ak soxna Aji Saliou Baye Fall. Tey ma ñëwoon fii ba Maris seet sama jëwriñ bi ñuy waxtaanee kenn ci sama maam yi, maam Baye Niass. Macha Allah, ñuy ñaan Yàlla saa borom yokk leeram te tax ñu ci barkeem. Salaamaaleykum soxna Khady, maa ngi lay siyaar.
Waaleykum salaam, maa ngi delloo ziar bu wér a wér.
Su ma la doon laaj tey loo xam ci sama jëwriñ bii ak yan témoignage ngay def ci moom?
Waaw, boo ñu laajee ci Cheikh Baye Sow, nañ ci sawar tontu trop, parce que dafa nekk nit koo xamante ne baax na, bëri na jàmm, yiw na, sell na, kum la gis da lay def ni boppam. Man ba ñu xamante ba léegi def naa ay at maintenant, boobu ba léegi daf maa jàppee ni rakkam, ni petite sœuram. Lépp lu xam ci lu baax, bu dee conseil wala bu dee jëf, mi ngi ci. Lépp loo xam te ne safaan la tamit, ñu ñuy wax ñu koy moytu. Donc ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaye du moom kese laay gërëm, dinaa gërëm tamit Cheikh Malick bu baax a baax, moom tamit muy zakir bu mag, di kilifa bu mag ci pays bi, ak ñi ma àndal ñëpp, Cheikh Moussa, Cheikh Ousseynou, Cheikh Assane, ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp jàppee nañ ma rakk. Bu ñuy dem daayira souvent ñooy ànd, turu Yàlla lañ xam, loolu la ñuy dundee.
Macha Allah, am na solo. Boo amoon tey conseil boo koy jox ci sikkar bi muy def nii, ban conseil nga koy dolli?
Waaw, xanaa mu gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu, xam ne ci yoonu Yàlla la nekk, mi ngi ci yoon bu jub, mi ngi ci yoon bu baax, na gën a góorgóorlu, ut ñaanu waajur, ñaanu sëriñ, loolu rek a fi nekk. Li si des day avancé, amul benn sikk. Gannaaw loolu tamit ñu ñuy gërëm suñu sëriñ bu baax a baax, suñu wasila, di gërëm suñuy ay waajur. Jërëjëf.
Macha Allah. Bala maa tëj nag, maa ngi profité di nuyu sama waajur bu jigéen, di ñaan Yàlla saa borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, mook sama waajur bu góor, di ko ñaanal ñoom tamit ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolu mu jullit. Ma leen fàttali ne yéen a woon ci seen émission Guddi Àjjuma. Guddi Àjjuma na tey daa ñëwoon fii ci Mariste, ñuy waxtaane kenn ci sama maam yi, maam Baye Niass. Ma dina joxaat rendez-vous rek ci beneen numéro, beneen émission ak beneen tarixa ya, incha Allah. Ma bàyyi la nga tàggatoo, jëwriñ.
Waaw, alhamdulilah. Damay wax ne dama am benn ko spécial ci man, koo xam ne dama ne sax damay bàyyi ba émission bi fii ma wax ko, muy sama sëriñ, waaw, Cheikh Moustapha Touré. Di wax ne moom lépp lu ma doon moom, waaw, samay waajur dëgg la, def nañ ci man lépp, waaye tey su ma ñëwee di wax lii, moom la, barkeem la, liggéeyam la ak yaram la, parce que tey moom ci buntam laa jaar jàpp ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Cheikh Moustapha Touré, góor Yàlla bu màgg, bu baax, bu laabi, borom xam-xam, moom moo ma yar. Waaw, man nag damay jaaxal ñu bëri, am na ñoo xam ne foogeewuñ ko ci man ci lii, waaye damay wax ne Yàlla mooy maye, zalika fadlullahi yuuti man yashaaw wallahu dul fadlil azim.
Si karo.
Waaw, nga gis ne alhamdulilah ci loolu. Moom dama ko réserver benn nuyoo spécial ak sama mboolem waa jama daara Ahlu Faydu Tijaani, ak ki nga xam ne Oustaz Saïd Seck, ndem si Yàlla si nekk na sama oustaz, moo ma jàngal, ci moom laa faree ijj, moo ma jàngal, waaye Yàlla moom na ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Di nuyu sama xarit bi Malick Ciss, Zakir Kabir la, Cheikh Malick muqaddam Cheikh Ibrahim la, ñu ngi koy gisee nii ndaanaan la.
Moo jëwriñ yi.
Ah waaw, borom xam-xam la.
Siyaar naa leen wér.
Ak Moussa, moom tamit Moussa Ciss raxam la. Ousseynou sama xarit la, Assane kii tamit Assane la. Kémo, ñoom ñëpp dañuy ànd jataay di sikar. Samay nit yu baax nañ. Kii yaa Xadi la tudd, Zeyda yaa Xadi, moom nag daa bëgg ay rafet, moom sikar rek la bëgg. Moom tamit ci ngay ànd ak ñun lu bëri, di góorgóorlu ci sikar, di ko ñaanal Yàlla tamit lu mu am yéene Yàlla may ko.
Amiin, amiin, amiin.
Léegi yow dañuy sikar rek may.
Waaw, ñu tàggatoo.
Marhaban bi Seexi Tijaani Amina bi qudumi li kawni fi diwa o Cheikh Tidiane.
كان لشيخي من كرامات قوم باهرات داب بها ظلماء شيخ تيجان.
كان لشيخ من كرامات قومنا باهرات داب بها ظلماء Cheikh Tidiane.
غاركته إمامي أكثر منها تصايا أو يعطي بها البلغاء شيخ تيجان.
كان كابئا نقيهاد ليس عنه يجيب وصراء Cheikh Tidiane.
منه أن كان مالك الخلق تورا غافرا على خصره زانما.
قال دافع بلالنا منه أن كان رب هذا العطاء.
ناظر أو من غيره ذفواء.
شيخي قد ترجمان رسولنا دون إخف وليس فيه أفاء.
خائف من بري لدى اليوم جميل ثم يرقى له على سواء.
على الخلائق في الأرض ترقى ستاب منها مناه. إن هذا إمامكم ثم هذا نال منهم ما ناله الكرماء.
كيف يعلو بعد الفراق سواء بلدتي غاب بدرها وضياء.
من لو جنا الشارات من على قهوة الأولياء.
هاي دار لدى بليدا فضربا صفواد صبوف فيه خباء.
تجاني قرق قلبي في أمري دوما شيبا ساهيني سكران أمري واو هذه فيهما سواء.
هيمانا لكل قدم وكدم هيمانا به ينال رجاء. هيمانا لكل فخر جليل استروى من بحره أصياء.
سلق قد نظمت دراري في قمر مقاطع سهراء.
هيمانا لذي جدود كرام يا لها مفخر لهم وازدهاء.
لغيا بدار بسارة مسقط راس الشيخ في اقتداء.
هزما كلهم بدار امتداد غار سيقي وكلهم أولياء.
آمنا سند جلا سيدا طاهرا وهو ذكاء.
قول شيخ قطر جمال رسولي دون إفك وليس فيه خفاء.
إلا الله الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Baay Barhama. Jërëjëf Baay Barhama.
Ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah.
Baay Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah, Allah ya Allah. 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 Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah. Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah.
Bëgg nañ la dootul dañ.
Baay Barhama jaarama.
Wóolu nañ la ngir Yàlla.
Baay Barhama jaarama.
Bëgg nañ la ngir Yàlla.
Baay Barhama jaarama.
Sopp nañ la ngir Yàlla.
Baay Barhama jaarama. Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah. Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah.
Ñu li xam nga jiite ñu.
Baay Barhama jaarama.
Bisaari mawlidi.
Zakarana bil matadi.
Min usuli sayidi.
Habibina al mubajjali. Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah. Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah.
Bisaari mawlidi.
Zakarana bil mahtadi.
Usuli sayidi.
Habibina al mubajjali.
Xayrul mursalin.
Qabla al wujudi al awwali lam yakun min jandali li aslina al muassali. Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah. Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah.
Ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, Allah, Allah.
Allah, Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, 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 Allah.
Ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, Allah.
La, Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah, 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 Allah.
Ma salami ala al-habibi sayyid al-kiyani Allah.
Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah, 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 Allah.
Yuhibbuni wa man yarani.
Fi jannatil khuldi bila buhtani is'anani khalifatul Tijani habibatan min Ahmad al-Arani. Allah,